Di nuyu mbokki taalibe yi ñuy diglu ak dañu seetaan ñëpp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Di ñaan suñu boroom mu dolli ñoo fayal a Seex Ahmadul Xadim suñu yaakaar ak borom pénc mii di a Seex Suhaybu Mbàkke, nga xam ne ku nekk war na koy ñaanal ak a sant, ndax yërmaande ju rëy jum ëmbaloon jullit ñépp ba tax waxtu wu nekk njëriñ daa bàyyi ko ci moom di jëm ci ñoom, ba mu béelal ñu fi njëriñ yoo xam ne amut fu muy yem. Di jaajëfal daaira sëtam yii di Qurratul Ayni, nga xam ne day mel ni suñu borom da koo fay ci seddub xol bi mu doon yéene jullit ñi ak di leen ko defal, ba taalifal leen téere bu tudd Qurratul Ayni. Jullit bu nekk sa xol man cee sedde ngir xam goo ci xam sa boroom ak jaamu goo ko ci mën a jaamoo. Ba tax na am na ko ko doon wax ci benn marsiya: wa aqrarta aynal muminina bi qurratin tuallimuhum fardal uyuni bila usri. Kon ñi ngi ñaan suñ boroom dolli ñu ko fayal bu baax te dëgëral daaira bi ba ñoom itam liñ ko bëgg a liggéeyal lépp suñ boroom kàttanal leen. Ginnaaw loolu nag, tey daairatu Qurratul Ayni mi ngi leen indil benn jotaay boo xam ne alxuraanul karim lañ ciy waxtaane. Ñu seq koog ñaar ñoo xam ne alxuraan jooju rek ci lañ leen nàmpatal ni ko yoonu murit baaxoo, muy sëriñ Muhammadul Muntaqa Mbakke ibnu Cheikh Muhammadul Fadil ibnu Cheikh Muhammadul Basir ibnu Cheikh Ahmadul Xadim. Moom moo ñu ubbil jotaay bi, waxal ñu alxuraan ci ak xamle ci lu yaatu ak ay ngëneelam ak ay jagleelam. Loolu danañu ci indil ay leeral ci tuur bu njëkk bi. Bu ñu noppee ñu ñëw ci ki ma féete wetu càmmooñ, sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Basiiru Moor, di ku ñépp xam ci yaatal xam-xam ak tasaare ko ak man cee yeete lool. Moom itam yoonam wu njëkk danañu indil alxuraan ak sayxul xadim. Buñ ca jeexalee ca yoonu ñaareel wa, ñu dinañ leen dikk wax leen liñ ci indiwaat. Kon ñu jox sëriñ Muntaqa Fadil mu tàmbali ñu jotaay bi, di ko dalal, di ko ñaanal tawfiq. Kon as-sayxu tafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wu màgg wi nga xam ne ci lañ dugg, te mooy weeru safar, di sahrul yumni wal baraka, weer woo xam ne lépp barke la ak i ngëneel ak yiw. Ñu leen ci siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax itam ci jotaay bu am solo bi ci penc mu tedd mu màgg mi, di lenn ci penc yi xam-xam yi, penc yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne xam-xam ak leer ak ngëneel rek moo fay génne, lépp jëm ci doomu aadama yi, te mooy pencum Cheikh Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne ku ko xam-xam ko ci xam-xam, rawat na nag tomb bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, muy tomb bu am solo nga xam ne buñ ne woon mooy tomb bi gën a màgg ci mbooleem xeeti tomb yi ñuy waxtaane, duñ juum, ndax mooy téere bi Yàlla bu tedd bi. Lépp lu nekk ci kaw suuf moo la gën a màgg, moom alquranul karim, ndax waxi suñ boroom la. Kon ñu war a waxtaane alquranul karim ak digganteem ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ak digganteem ak taalibe yi ci seen bopp, ban gis-gis ak ban taxawaay lañu am ci téere bi Yàlla boobu. Loolu Sëriñ Abu mi ñu seqal jotaay bi dana ci ñëw. Ñu bëgg a ñëw rek ci alquran xaasatan rek.
Alquran xam ngeen ne mooy al muxjisatul kubra, maanaam kiimaan gi gën a mag gi nga xam ne suñ boroom daf ko feeñal ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, ngir mu nekk aw layam, lay wu dëgër wu wér wuy wane ne Yàllaa ko yónni, wane ne itam li muy woo nit ñi jëmaleen ci dëgg la, ci Yàlla la bàyyi ko. Ndax loolu dafa bokk ci tabiixiya doomu aadama. Doomu aadama saa yoo ko indilee lu bees, bala mu ko mën a gëm faaw mu am lu mu àndal luy firndeel ne lii dëgg la, mu doog ko mën a nangu. Moo tax suñ boroom yonent yi masa yónni yépp wàcce na ci ñoom li ñuy tuddee mu'jiza, ngir mu nekk seen màndarga, nekk seen lay wu leen di dëggal. Xam ngeen ne suñ boroom dafa bind doomu aadama ci bindin wi gën a rafet. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Bind bi gën a mat, gën a rafet ci la suñu borom bind doomu aadama. Toggale ko nag, formé ko ci ñaari mbir, muy yaram wi ak ruu gi. Yaramu doomu aadama suñ boroom def li koy dundal aju ci li ñuy tudde madiyaat yi, matière yi, muy ñam wala lu ñuy naan. Nga xam ne nit ki mooy sonn ngir fexe dundal yaramam ci matière yooyu, moo xam ci lu ñuy bay la wala ci lu ñuy rëbb la ci géej wala ci jéeri, wala lu ñuy jëmbat la mu meññ, wala lu mën a doon ci xeet yi nga xam ne doomu aadama daf koy jëfandikoo ci aw ñam wala lu ñuy naan. Waaye ci mbaaxuk suñ borom ak ci kattanam, loolu mu yombalal ko doomu aadama bi, nga xam ne dara waru ko lul rek bu dee lu ñuy bay la, mu wut li ñuy tudde aw jiwu, ji ko ci biir suuf, di ko toppatoo, di ko nemmiku. Suñ borom def ca barke boo xam ne mooy tax loolu mu jiwoon ci suuf te muy lu tuuti meññi, génn njariñ lu yaatoo yaatu loo xam ne doomu aadama yépp danañ ci mën a jariñoo. Loolu la ko waral mooy secret bu suñ borom def ca biir suuf sa ak meññat moomu. Xam ne bu fekkoon ne suñ borom dafa génne barkeb wala secret boobu mu def ca lay génne ca suuf, kon doomu aadama lu mu bari bari pexe du mën a fexe ba ñoral loolu, meññal ko ba doomu aadama mën koo jariñoo. Te loolu suñ borom wax na ko ci alquran: amman hada alladi yarsuqukum in amsaka risqahu bal lajju fi utuwin wa nufur. Mu ne kan moo leen di wërsëgal bu fekkoon ne moom suñ borom dafa téye wërsëgam, kan moo leen di wërsëgal? Kon wërsëg woowu di génn ci suuf, suñ borom moo am secret bu mu def ci biir suuf, doomu aadama bi di ko mën a jariñoo. Niki noonu li muy naan muy am ndox, suñ borom moo ko yombalal doomu aadama bi ba mu jege ko lool, bu ko neexoon nit mu jafeel ko lool ba mu jafe. Qul araaytum in asbaha maaukum xawra fa man yaatikum bi maa in mahin. Nee na bu fekkoon ne suñ boroom ndox mu ngeen di naan da koo niisal ba gisatu leen ndox mu ngeen di naan ci kaw suuf, kon fan ngeen di jëlee ndox mu ngeen mën a naan? Nga xam ne kon yombal gu ko suñ boroom yombalal doomu aadama moo tax doomu aadama mën koo jariñoo. Doomu aadama bi kon yaramam di dunde ci matière yooyu. Ruu gi itam dafa am lu koy dundal. Ruu di lu màgg, li koy dundal mooy leer ak jëf ju baax akum njub. Suñ boroom itam yombalal na ko dund boobu, ndax jamono bu nekk muy yónni ay yónnanti yoo xam ne dañuy ñëw saa yu ruu googu naree wàcc yoon wi nga xam ne mooy li koy dundal, yónnanti yooyu ñoo koy delloowaat ci yoon woowu, tegaat ko ci yoon woowu, te mooy yoonu siraatal mustaqima woowu. Yónnanti yooyu nag bu leen suñ boroom yónnee ci mbaaxam ak yërmaane ju mu am ci doomu aadama, tax na toujours day yombalal, da leen di yombalal luy tax nit ñi dëggal leen, te mooy mu'jisaat yooyu, mooy ay kiimaan yoo xam ne doomu aadama bu amee xel tuuti rek xam ne lii kat lu wér la, ci suñ borom la bàyyi ko. Mu bokk nag ci doxaliinu suñ borom ci mu'jisaat yooyu, mooy saa yu koy feeñal mu'jisa boobu da koy feeñal ca la nitu yonenti booba xam. Yonenti bu nekk mu'jisa bu mu wàccee ci yow da ko wàccee ca la saw nit xam. Ngir lan? Ngir mu gën a nekk aw lay, waaye gën a nekk firnde ci ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Ndax bu fekkoon ne mu'jisa bi dafa ñëw di loo xam ne ñoom mësuñu koo xam, mësuñu koo gis, bu ñëwee mën nañoo tuumaal ko ne ko leneen feneen la ko jëlee. Waaye bu dee ca lañ doon def, ca fànn gañ xamoon la, ca la mu'jisa ma feeñe ba noppi nag ñoom ñu lott ca def lu mel noona, ñu xam ne kon lii ci Yàlla la bàyyi ko, waaye du jëfi doomu aadama.
Masalan lu mel ne mu'jizatu Musa alayhi salaam, nga xam ne moom Yàlla daf ko yónni woon ci aw nit woo xam ne ràññee ko woon nañ lool ci wàllu njabar. Njabar jël aw yat wala jël ak buum sànni ko, gëlëmal bëti doomu aadama yi ba mu neex ne jaan juy dox la. Mooy ni ko suñ borom waxee, fa yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, mooy dañuy jeeñarloo doomu aadama yi ci li ñuy gis, mel ne lii di dox nii jaan la juy dox, te fekk du jaan dëgg dëgg dëgg, ak njabar la. Bi mu yónnee Muusa alayhi salaam, mu feeñal nag mu'jiza mu mel noonu, te mooy aw yat woo xam ne bu ko sànnee moom day nekk jaan dëgg. Xam nga njabarkat yi mën nañoo sànniw yat, doomu aadama yi gis ne lii jaan la, waaye du jaan dëgg. Waaye nag Muusa moom bu sànnee aw yatam day nekk jaan dëgg moom joo xam ne amul benn werante jaan la. Moo tax suñu borom bi mu koy wax daf ne fa ida hiya hayyatun tas'a, daf ne moom jaan la juy dox, maanaam jaan dëgg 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 la, wuuteeg li ñu def. Kenn ku nekk xam ne ne am njabarkat lu mu mën a mën a njabar munta fexe ba indi lu mel noonu. Mooy yat bi muy sànni nag mu nekk jaan dëgg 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 juy dox, boo ko laalee mu matt la, loolu doomu aadama lott na ci lu mel noonu. Moo tax ñi njëkk a gëm Muusa mooy njabarkat yooyu, ñoo njëkk a wax ne amanna bi rabbil alamin rabbi Muusa wa Harun. Ñoo njëkk a wax ne gëm nañ borom mbindeef yi. Borom mbindeef yi mooy borom Haaruna ak Muusa, te mooy ki feeñal li ci Muusa, ndax xam nañ ne ñoom lii doomu aadama lott na ci def lu mel nii. Ñoo xam ne kon ci kenn rek la mën a bàyyi ko, muy suñ borom mi nga xam ne moo bind lépp, moo am kàttanul def lu ko soob. Niki noonu yonent Yàlla Isa alayhi salaam, kenn ku nekk xam ne ne aw nitam ñoom itam dañoo siwoon ci wàllu tibb, médecine, faj xeetu jàngoro bu nekk mën nañ koo faj. Waaye kenn ku nekk xam ne ne ab fajkat lu mu mën a mën a faj, kattanul xam-xamam ma nga yem ca loola muy faj di dund. Waaye saa yoo xam ne ruuga dañ na rek mënatu ca dara. Waaye itam am na ay xeeti jàngoro yoo xam ne doomu aadama xam-xamam ak kattanam àggagut ci mën koo faj. Foofu nag la mu'jizatu Isaa tàmbalee, ndax moom ba mu ñëwee fekk leen ca seen xam-xam boobu, lam leen wax mooy man de indil naa leen kemtaan gu bàyyi ko ci seen borom, ndax bu ngeen tibbee ci suuf si jox ma ko, danaa ci defar lu mel ne melaw njanaaw, bu ma ko ëffee rek mu naaw nekk njanaaw di naaw ca kaw, ci kattanul Yàlla, ci ndigalul Yàlla. Ne leen dinaa faj ku lu ku munta wax, dinaa faj ku amee cité, waaye dinaa fekk ko faatu ba ruwoom taqali ko moom ma dundal ko. Loolu nekk mu'jiza bu mag boo xam ne ñoom itam daal dinañuy xam ne kon lii moom ci Yàlla la bàyyi ko, ndax seen xam-xam lu muy yaatu yaatu, lu ñu jàmbaar jàmbaare ci fànn googu, àgguñu woon foofu, àgguñu woon nag ci dundal ko faatu ba noppi, àgguñu woon itam ci faj tawat yooyu moo wax muy ku munta wax baa ko amee siti. Noonu itam yonent Yàlla Saalix mu'jizaam noonu la ñëwee. Aw nitam nekkoon ñoo xam ne ñu mënoon a yatt lañ ak nataal ay doj, ñu di ci yett nataal ay kër, di ci nataal lu leen soob. Waaye nag àgguñu woon nag ci loolu ñuy nataal, di ci nataal ay kër ak yi lu leen neex, àgguñu woon nag ci nataal ci jëmm ba noppi jël ruu def ca muy dund. Loolu moom seen xam-xam ak seen xereñ àggutoon ci loolu. Saalix bi ko Yàlla yónnee feeñal ci moom mu'jizam, doj yooyu ñu daan nataal, moom mu nataal ca loo xam ne dafa am ruu di dund, te mooy li ñu tuddee naaxa, mooy gileem gu jigéen goo xam ne dafay lekk di naan, buñ ko ratee am soow génn ca moom muy dund. Liñ bëgg a wane foofu mooy kon ne gis ne suñu borom naka jekk mu'jizaat yi da koy feeñal ca nit ñu nekk lañ xam, ca loola la koy feeñal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom yónnee, xam ngeen ne arab yi ñoom li gënoon a ràññeeku ci ñoom, liñ gënoon a man mooy wax. Ci wax ci lañ daan puukarantee, ci lañ daan yëkkatee nit, ci lañ daan suufeele nit. Dañ daan def ay majalis, ay jotaay yoo xam ne du doon jotaay dara lu dul waxtaan ak waxante ci ku dàq wax, ku gën a rafeti wax ci wàllu way. Yàlla may leen lool ci fànn way, mbooleem luy rafetal way ñu xam ko, mooy balaaxa ak bayaan ak mbooleem xeet yi nga xam ne rafetal wax, Yàlla may leen ko.
Moo tax bi suñ borom yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu'jiza mi gën a mag mi mu feeñal ci moom dafa ñëw mel ne ñoom lañ xamoon, mooy ay wax yoo xam ne ay kaddu yoo xam ne dañ koy wax doomu aadama di ko dégg di xam la muy wax, waaye ba noppi nag doomu aadama nag lottu nag ci wax wax ju mel noonu, ci indi wax ju mel noonu, ca la muy làmboo ca xeetu xam-xam, ci ay maxnaa, la muy làmboo ci ay secret, ak sax di feeñal loo xam ne lu ñëwagut la, ak di wax loo xam ne doomu aadama yi nekk ci kaw suuf xamuñu woon xeeti xew-xew yooyu. Yooyu yëpp wax jooju ñëw di ko nettali te mooy alquran. Ñoom suñ borom bi mu feeñalee loolu ci ñoom mu nekk mu'jiza, mu dëkku leen ca nag. Bi ñu weddee yonent bi mu dëkku leen ne leen bu fekkee ne da ngeen a wedd ne kii Yàllaa ko yónni, kon lii muy wax nii ci aw làmmiñam indi leen lu mel ne li muy wax. Bu dee da ngeen a jàpp ne rek nit la koo xam ne li muy wax da koo sos, wala wax la joo xam ne ay duur la wala ak njabar la, indi leen lu mel noonu. Ne leen falyaatu bi mislihi in kaanu saadiqiin, li ñuy wax naan da koo duur ak naan ak njabar la, bu fekkee ne dëgg la kon nañ indi wax ju mel nii. Ba ca aaya bu mujj ba mu wax ne qul la in ijtamaati al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qur'ani laa yaatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin sahira. Mu ne nit ak jinne bu ñu dajale woon bëgg a indi lu mel ne alquran wala lu mel ne benn saar ci alquran wala lu mel ne sax benn aaye ci alquran, duñ ko mën, danañ lott ci indi lu mel noonu. Aw nitam daal di xam ne kon lii nag mu'jiza la, mooy ihjaas feeñ na, mooy xam nañ ne lii kon doomu aadama lott na ci indi lu mel nii. Nga xam ne ñoom lenn rek moo leen téye gëm yonent bi, gëm alxuraan, mooy seenug dëgër bopp ak seenug rëy rëy. Waaye xam nañ ne lii moom du waxe doomu aadama, ci Yàlla la bàyyi ko, alxuraan la joo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Lii wane ne ñoom xam nañ ne alxuraan ci Yàlla la bàyyi ko, seenu dëgër bopp ak seenu rëy rëylu moo tee ñu nangu ko. Ñi nga xam ne Yàlla defal na leen ak nangu, defal leen ak leer, ñoom bi ñu déggee alxuraan rek dafa daal di def jeexit ci ñoom, ñu daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ne ahlul madina, waa Madina, ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy gàddaay di dem Madina la fa yebal ñaar ci saxaaba yi, te mooy Mus'ab ibnu Umayr ak Abdullah ibnu Umm Maktum. Ñu dem fa di leen jàngal alxuraan ci diir bu gàtt, li ëpp ci waa Madina tuub dugg ci islam. Nga xam ne ñoom alxuraan def na jeexit ci ñoom. Waaye ñii nag muy ñi nekk Makka, ñoom seenu déjjërle ak seenu rëy rëylu tax na alxuraan mënut a def jeexit ci ñoom. Bi ñu xamee ne alxuraan ji kiimaan la joo xam ne ku ko dégg rek mën naa def jeexit ci ñoom, léegi ñoom seen yitte yëpp dañ ko def ci nu ñuy def ba peek alxuraan ba nit ñi duñ ko dégg. Seen yitte jëpp léegi xeex bi yëpp foofu la nekk, mooy nañ fexe ba léegi nit ñi buñ dégg alxuraan. Nga xam ne kuñ xam ne yaa ngi jóge ci dëkk di ñëw di jëm si Màkka, foo mën a jaare ñu dogaale la, di la wattandikuloo yonent bi, di la wattandikuloo ngay déglu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng ci alxuraan. Ba ñoom ci seen bopp dañoo àgg ci bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàng dañuy sakk seeni nopp ngir bañ a dégg li muy jàng, ndax xam nañ ne mu jarradu istimaa bi rek jeexit lay def, maanaam diglu alxuraan rek am na jeexit ju muy def ci nit ki. Loolu mooy li suñu borom wax ne wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hadha alqurani walxaw fihi la'allakum taxlibuun. Ñu ne ñoom ñi nga xam ne ay yéefar dañoo wax ne bu leen déglu alxuraan ji mukk, bu leen ko dégg, bu dee jàng sax far day leen coow ca kaw ba kenn du dégg li muy jàng. Waaw, nga xam ne noonu lañ doon def ngir xam nañ jeexit bu am doole bi nekk ci alxuraan. Li ma waxoon léegi moo tax benn borom xam-xam bu mag waxoon na ne réew yi islam yépp dañ koo ubbee ci jeesi islam, waaye Madina moom dañ koo ubbee ci alxuraan. Alxuraan mooy li tax ñi ëpp ci waa Madina tuub dugg ci biir islam. Loolu lu yaatu la loo xam ne ma doyoon na sëkk waxtaan wi. Dañ doon wane rek alxuraan mu nekkee al mu'jiza al kubra, waaye wane itam ne suñ borom naka jekk keemaan bu koy feeñal da koy feeñal ca nit ña, nit ñooña la ñu xam, nitu yonente boobu la ñu xam. Waaye bu ñuy xamle alxuraan ci lu gàtt mën nañoo wax rek ne waxi suñ boroom la joo xam ne daf ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax joo xam ne jàng gi ñu koy jàng ak jaamu Yàlla la, dañuy jaamu Yàlla ci jàng gi ñu koy jàng. Waaye itam mu nekk leer gi nga xam ne mooy leeral dundug doomu aadama. Suñ boroom Def ci lépp loo xam ne dafay mualaja dundug doomu aadama, maanaam dafay lijjanti dundug doomu aadama, lépp luy gaar doomu aadama, moo xam lu aju ci wàllu xel la, lu aju ci wàllu ruu la, lu aju ci wàllu société bi ni ñuy dunde, wala économie la, wala politique, lu mu mën a doon, mi ngi ci biir alquran. Maa faratna fil kitaabi min shay, suñ borom bàyyiwut lenn lu dul ne leeral na ko, taqale na ko ci biir alquran. Indi ci loo xam ne dafay leeral doomu aadama bi démbam, di ko leeral tayam, waaye di ko leeral ëllëgam. Loolu li tax mooy suñ borom mi nga xam ne moo am kattan, am xam-xam, xam doomu aadama bu baax, xam li doomu aadama di jànkonteel ci ay tawat, ci ay jafe-jafe ak ay bëgg-bëgg doomu aadama. Xam gi suñ borom xam loolu ak kattanam moo tax mu mën a def loolu lépp ci biir alquran. Nga xam ne loolu day wane ne kon lii ci kenn rek la mën a bàyyi ko, mooy suñu borom mi nga xam ne moo am kattanul def lépp. Kon alquran, ni ñu ko waxee léegi, jàng gi ñu koy jàng ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la ci ñaari mbir, mooy dañ koy jàng ci biir ak julli. Ak julli mënta wér lu dul ci alquran. La salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kenn du am julli lu dul ne dafa jàng fatiha. Waaye itam yool bi nga xam ne suñu borom diggée ne ko ci jàng alquran, diggewu ko ci leneen lu ñuy jàng. Ay hadis yu baree bari rot na di wane yool bi nga xam ne moo nekk ci jàng alquran. Danañ ci ñëw ci kanam, mën nañ ci rek indi benn hadis, mooy hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku jàng benn araf ci téere bi Yàlla bi am nga aw yiw, yiw woowu suñu borom dana ko ful ba muy 10. Mu ne waxuma nag ne alif laam miim araf la, déedéet, waaye alif gi xarfun la, laam gi araf la, miim gi araf la. Nga xam ne araf bu ci nekk dañ cay bind, dañ la cay bindal aw yiw, ful ko ba muy 10. Nga xam ne kon ab yoon la bu yemul fenn. Kon loolu mooy xamle bu gàtt bi ci alxuraan, mooy wax Yàlla la joo xam ne daf ko wàcce ci ab yonenteem, muy lijjanti dundu doomu aadama yi. Alxuraan suñ boroom tudde ko ay tur yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir téere bi, waaye melool ko ci ay melo yu baree bari nga xam ne àgg na ci ay borom xam-xam yu mag, dañ cey def ay taalif yoo xam ne ay taalif yu mag lañ ci def, te ci loolu rek la aju, mooy ci turi alxuraan yooyu ak ci melo yi alxuraan yooyu. Lu mel ne ku ñuy wax Ibnul Xayim al Jawsi def na ci téere bu ñuy wax Sarhu Asmaul Kitaabil Aziz, nga xam ne ci turi alxuraan yi ci lay wax, ak yeneen i borom xam-xam. Waaye mën nañ cee rek indi lenn ci yi nga xam ne ñëw na ci ay turam ci alxuraan, ndax ne boo demee ci alxuraan da nga ko ciy fekk, mooy baatub alxuraan ci boppam nga xam ne mooy li gën a siwee ci moom la gën a siwee, innahu la quraanun karim, loolu ci la bokk. Waaye alkitab bokk na ci ay turam, alkitab, alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Bokk na ci azzikr, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Bokk na ci alfurqaan, tabaraka alladi nazala alfurqaana ala abdihi. Bokk na ci annuur, aminu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna. Loolu lenn la ci ay turam. Lenn ci boo xam lim nañ ko ba mu àgg ci 100 wala lu ko ëpp lim nañ ko. Bokk na ci ay meloom yi ko suñu borom melool mooy almubaarak, lu ñu barkeel la. Wa hada kitaabun ansalnaahu mubaarakun, lii ab téere la boo xam dañ ko wàcce muy téere bu ñu barkeel. Bokk na ci melo yi mu ko melool mooy ak njub, njub ak yërmande, hudan wa rahmatun lil muhsinin. Bokk na ci alkarim, mooy aji tedd, innahu la quraanun karim, lu tedd la, mu melal ko kon ci ak tedd. Bokk na ci alxakim, alif laam ra tilka ayatul kitaabil xakim. Bokk na ci alfasl, innahu la xawlun fasl, wax la joo xam ne day teqale dëgg ak neen. Bari googu mu bari ay tur dafay wane ak màggaam. Bari tur dañuy wax ne day wane màggug lañ koy tudde. Suñ boroom ni ay turam baree day wane màggug suñ boroom ak kattanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ay turam baree day wane moom itam tedd ngaam ji mu am ci Yàlla ak wàccuwaayam bi suñ boroom. Noonu la alquran tur yu bari yi dafay wane ngëneelam ak màggam. Mu am ay ngëneel yu bari yu nekk ci jàng ko. Bokk na ci suñ boroom ci boppam moo wax ci alquran ne inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yasidahum min fadli innahu xafurun shakur. Nee na ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi Yàlla bi, di taxawal julli, di joxe asaka ci li ma leen wërsëgal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, nee na ñooñu ñi ngi séntu, ñi ngi yaakaar Bénéfice bu mag ci seen borom, maanaam njaay moo xam ne du lamb, te mooy bénéfice bu mag bu leen suñ borom di fay. Wax ne sax suñ borom da leen di yokkaat ci ngëneelam, ngëneelu loolu ñu def da koy yokk. Kon loolu lenn la ci ay ngëneel, waaye addis yu baree bari ron na di wax ci ay ngëneeli alxuraan. Bokk na ci hadis bi nga xam ne Aïsa moo ko nettali, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki nga xam ne day jàng alxuraan te Yàlla def ko mu man ko di ko jàng, nee na suñ borom dana ko ci bindal ab yool. Waaye bu ëllëgee moo gaa yu baax ya, gaa yu baax yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al abraar, ñooy bokk wàccuwaay, ñooy bokk fu ñuy nekk. Ki nga xam ne nag day jàng alxuraan te mënu ko lool, nga xam ne bu koy jàng da ci sonn lool, jànkonte ci ab coono ngir ñàkk gum ko ñàkk a man, lu mel ne kuy ijjantu, mu ne kooku dana am ñaari yool, yoolub jàng gi waaye ak yoolub coono bi mu ciy def. Ci beneen hadiis it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, mu wax ne na ngeen di jàng alquran ndax ëllëg yowmal xiyaam day ñëw di ràmm ay ñoñam. Iqra'u alquran fa innahu yaati yowmal xiyaamati shafi'an li ahli. Hadis yu baree bare, am na hadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko nettali, mu wax ne ñaar ñii rek ñoo jarañee ci àddina, ñoo jara iñaane ci àddina, mooy koo xam ne suñ boroom da koo jox alquran mu dégg ko di ko jàng guddi ak bëccëg, ak waa joo xam ne suñ boroom jox na ko alal mu di ko dundal ci yoonu Yàlla guddi ak bëccëg. Mu ne ñaar ñooñu rek ñoo jara ñee. Kon ngëneel yi ñëw ci jàng alxuraan ngëneel yu bari la, lu baree bari la, dañ ciy tënk lool. Waaye ni ko noonu diglu gi rek mu jaradul istimaa rek noonu ay ngëneel a ngi ci. Bokk na ci yërmaande ji ci suñ boroom dige, wa ida xuri alquranu fastamiu lahu wa ansitu laxallakum turhamun. Bu ñuy jàng alquran na ngeen di diglu ndax ngeen am yërmande Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na itam ne ku diglu benn aaya ci téereb Yàlla bi ñu bindal ko aw yiw woo xam ne yiw wu ñu ful lay doon, ne ku ko jàng dana am leer goo xam ne ëllëg yowmal xiyaam ci la ko ñëpp di ràññee. Nga xam ne bu dekkee ci bàmmeelam rek leer googu day ràññeeku ba ñëpp dañ koy gis ci dañ koy ràññee ci leeram googu.
Bis bi nga xam ne bisu fitna la woon ci sëriñ bi, ci li ñu mën a xam, ay coono yu mette metti mu daj ko ci. Waxal na boppam ne lu dul mettitu ruuguy génn daj na ko ci liggéey bi. Lan moo tax nag kon muy bisub cant bañ di ci ndokkeel? Loolu lu mat a taxaw la. Xam nga ba ko tubaab yi yóbboo di ko àtte, dañ koo tegal ñett, di ñett ya yëfari Màkka ya tegaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuk. Benn ñu tëj ko wala ñu rey ko wala ñu génne ko. Nituk Yàlla nag luñ ko mën a def ci ñett yooyu ngañaay lay doon ci moom. Am na ca koo xam ne ci ñoom bañ ko tegalee ñett yooyu daf ne bu ngeen ma tëjee, lu yuthbituuka, ñu tëj la, mu ne bu ngeen ma tëjee muy xalwa ci man, ma jàppe ko xalwa bu muy dugg di wéet jaamu sama borom. Aw yaqtuluka, mu ne rey, mu ne bu ngeen ma reyee muy shahada ci man, faatu ci yoonu Yàlla. Aw yuxrijuka, mu génne gi, mu ne bu ngeen ma génnee muy hijra, di gàddaay ga yonente bi defoon. Kon nitu Yàlla lañ ko mën a teg ci fitna, mujj ga mooy ngañaay. Moo tax Sëñ Tuubaa biñ ko tànnalee génne gi nga xam ne moom lañ tànnaloon yonente bi, bañ ko tegalee ñett yooyu, génne ko Makka de yóbbu Madina, mu dem Madina. Génne googu lañ tànnal sëriñ bi. Ñett yooyu dañ koo tànnal génne ko, boromam tànnal ko ko, mu ne ixraajahu ilal biladi naiya. Dafa mel ne ngañaay lam ci amee moom it moom lay junj ci la ca des, muy wanaale fiiha fawqa sam'i sariya. Wax na ko sax fu gën a leer ci xasiid ak Nuuru Daarayni: yaa man jazaauhu l ida ansaani wa durrahum yaa waahibal ihsaani. Nee na payug Yàlla gu réy gi mu ko fay moo ko fàttale noon yi ak fitna yi ñu ko teg ak lor yi. Kon loolu moo sabab bis bi soppiku, pay gu réy gi moo tax mu soppiku jóge ci bisum naqar ñëw ci bisum bégte ak bisub cant. Bañ di ci ndokkeel, noo ngi ciy ndokkeel bokki jullit yépp. Ni ko waxe léegi nag, tam bi di alquranul karim la dal muridin. Sëriñ Muntaqa ñëw na lu yaatu ci xamle alquran ci boppam, ndax mooy jiitu. Mu ne la nangam nangam luñ la ca mën a wax te xamoo jëmmi loola, dégg gi day des. Moo tax li mu indi lu am solo lu yaatu ci xamle alquran. Kon ñu ñëw ci ni nga xam ne ni la sëriñ bi defoon alquran moom.
Ndax ni ko sëñ Abdou Lahad waxe woon, dafa ne moom da koo def muy pàgguteefam, mooy moom mi jóge ci Yàlla te jaarul fenn, muy Alquran. Diggante asamaan ak suuf amu ci lenn lu sam bët mën a tege te du mbindeef lu dul Alquran. Alquran du mbindeef, waaye waxi Yàlla la. Gis nga, Alquran mbindeef la ak du mbindeef, lu ne al aimatul arbaa daj nañ ko ci, rawatina Ahmad ibnu Hanbal. Waaye lu mën a xew, nee na munta weesu ci Alquran kalaamullah. Kon Alquran rek nga fi mën a teg sa bët, sa loxo laal ko, nga ne du mbindeef ci kaw suuf. Moom waxi sunu borom la. Sëriñ Tuubaa nag mënees naa wax ne moom mooy xaadimul kitaabi wa sunna. Alquran ak sunna bu doon kër la masalan, man nga ne sëñ bi lañ ko saytuloo, moom lañ ko taxawuloo, moom lañ jox caabi ji, moo koy taxawu. Mu ràññee ko woon lool ci xéer gu mu xéeroon ci Alquran, ci wàllu wattu ko ak bind ko, nga xam ne danañ ci ñëw ci biir, waaye ak taxawu ñoñ Alquran. Ñoñ Alquran ñi nga xam ne dañuy yëngu ci Alquran, Sëriñ Tuubaa dafa yoroon seen lépp, ñu gënal ko ci mboolem nit ñi. Ndax xadis ba nga xam ne ca Anas la jóge, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: inna lillahi ahliina min annaas. Qaalu man hum ya rasulallah? Qaal ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatu. Mu ne Yàlla am na ñoo xam ne ñoo di njabootam ci nit ñi. Ñu ne ko ñu mu doon? Mu ne mooy ñooñ Alquran. Ñooñ Alquran ñooy njabootug Yàlla gi mu jagoo, ci waxin buñ mën a dégg. Kon Sëriñ Tuubaa it noonu la defoon ñi nga xam ne ñooy yëngu ci Alquran, noonu la leen fonke woon, jiital leen ci ñépp. Sëñ bi wax na ne jàng Alquran mooy ndàmmam, ndàmb, maanaam li gën a cher ci moom, ëpp ci valeur, nee na mooy jàng Alquran. Nee na mooy darajaam, mooy tedd ngam, ci la amee daraja ya gën a kawe. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Loolu itam nee na mooy ndono lim fi bàyyi, ni mu nekkee xaadimul kitaabi wa sunna. Nee na liggéey boobu la fi bàyyi, liggéeyal Alquran ak sunna. Képp koo xam ne danga koy donn, nee na ci loolu nga koy donn. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu la bi dahabin mawruti. Nee na matériel bàyyi ko fi, waaye liggéeyal Alquran ak sunna la fi bàyyi. Loolu itam kon masuliya, responsabilité bu rëy boo xam ne ñun ñëpp war nañu koy bàyyi xel. Sëriñ bi Yàlla da koo defal tawfeex nag ci Alquran. Tawfeex ju jëkk ji mooy usra bi mu bàyyi ko, famille bi di famille daara, di famille Alquran. Tàmbale ko ci maam maaram mi nga xam ne mooy maamam. Daara ju rëy la yoroon, ñu bari ci doomi soxna yi réew mi génn nañu ci daaraam jooju. Naka noonu Maam Mor Anta Sali mi baayam yoroon daara ju rëy joo xam ne fu na li nit daa bàyyi ko di fa jàng. Sëriñ bi ci biir daara jooju la feeñe jàng Alquran. Ba tey am njàngum Alquran itam nam itam ci wane gi muy wane ne njaboot gi mu bokk ñoom niti Alquran lañu, ay bokkam ñoo ko jàngal Alquran. Ka ca jiitu mooy ku ñu wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe mook soxna Asta Waalo mi jur soxna Jaara ñoo bokk lépp. Moo tàmbalil sëriñ bi Alquranam. Am na ñu ne moo ko jàngal ba mokkal, am na ñu ne dafa jàng ba isibu la tajidanna, Tafsir Mbàkke Ndumbe moom mu faatu, mu dellusi ci baayam Maam Mor Anta Sali àggale fa Alquran. Kon loolu it wana na ne moom fi mu bokk niti Alquran lañu. Ba ci soxna Asta Waalo moom ma tudd di way juru soxna Jaara, dafa yoroon daara di jàngale. Nga sëñ Musaa Ka mu ne soxna sa fóore la dadaa sol yére ya di tëralal dong ya mboolem téere ya. Kon famille bu am solo boobu ci la Sëriñ Tuubaa jóge, kon di famille Alquran. Sëriñ bi gan bi mu jàngee Alquran ba wattu ko, bind na ay kaamil. Sëñ Mat Lamin wax na ci téere bi ne sëñ bi bind na ay kaamil yu baree bari ci loxoom, ni mu nekkee aada ci doomi soxna. Sëriñ bi gannaaw loolu nag dafa dugg moom it ci jàngale Alquran, di ko jàngaleel boppam ci biir daaray waajuram di Maam Mor Anta Sali. Dafa nekkoon di jàngale Alquran. Jàngale Alquran boobu ak jàng ko moo tax dem na ba nekk sax Ab ponk ci biir yoonu murit jàng alquran. Da nga gis sax kër doomi soxna yi, boo fa fekkee gone gu ndaw gu xaw a léej, da ngay wax mooy danaa la yóbbu daara, moom nga koy naxe, wala xanaa demagut daara. Loolu li muy wane rek mooy dem nañ ba jàng alquran, dem ca daara ja jàngi ko, ab ponk bu mag la ci biir yoonu murit. Naka noonu jàng alquran dañuy wax tilaawa, di ko jàng di ci jaamu Yàlla itam, dem nañ ba programme la ci murit yi. Murit yëpp dañuy am programme mu jàng alquran. Kilifa yi toog ku ci ne danañ rafet njortu ne ñoom ñëpp kenn ku am nga sab dog ci alquran boo xam ne du manqué. Ñetti xisib, juróomi xisib, subu 20. Am na sax ñoo xam ne bis bu ne mën nañu wàcc kaamil bi wala ñu def ko ñaari fan. Loolu ci biir yoonu murit moom programme la boo xam ne ci dañ koo boole ci sunu dund. Lépp la muy day dellu rek ci ni sëriñ bi fonke alquran. Da caa soññe itam nag wàllu jàng alquran boobu nga xam ne ab dog la di programme, sëñ bi da caa soññ murid yi. Dafa ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Bépp murid bu aju ci man digal naa la nga saxal jàng alquran. Kon day mel ne am murid moom sañul di xëy di jëlal alquran, loolu sañu ko ndax ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Kon bokk na ca itam li muy soññee ci alquran mooy werdul maaxuud, werdu boppam bi nga xam ne mooy werdu murid. Ñun ñëpp xam nañ ne ab charte la ci jàng alquran bis bu ne, donte ñaari xisib ak nisif la, bis bu ne da nga ko jàng lu mu néew néew, maanaa dana mat ñaari xisib ak nisif nga jàng ko. Sëriñ bi daan def ci alquran itam lu mu yéeme, wane gi muy wane fa mu teg alquran ne alquran amee solo. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na li bokk na ci yi gën a yéeme nga xam ne ci lu bët tege wala lu nopp dégg, loo xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci njaareem, muy bindulu kaamil ci ñetti fan. Ñetti fan mu bindulu ci kaamil. Nee na ci mujjug weeru koor la, ama bamsachin, kon mujjug sëriñ bi la. Ci mujjug sëriñ bi kon nee na benn weeru koor bañ demee ba ca 26 fan ca suba da leen a woolu. Nee na ba ñëwee ñu fekk jalub kayit ci kanamam, mu ne leen dama bëgg ngeen bindal mob kaamil balaa weer wee jeex, bu weer wi weeru koor yi teru mukk te andul leen ma kaamil bi lu ko jiitu. Joxu leen kayit yi, nee na ñu tàmbali, ñu dem séddoo ko, kenn ku ne la nga man, ñi ñaari isib, ñi lu ñu man, bind ko, maas ko, def la ca war lépp ba kaamil ba àgg ci ñetti fan yi. Nee na bisub 29 ba bañ waree séentu weer wi ca tisbaar lañ yot sëriñ bi kaamil bi, dara manqué wu ca, nga xam ne booy xool day mel na benn loxo ko bind, muy ñetti fan. Nee na sëñ bi bég lool, ne leen ndax mas ngeen a dégg ku bindul alquran ci ñetti fan? Ñu ne ko mosuñu ko dégg. Mu dal di sant Yàlla, dal di jàng aaya ya laa udiu amala amilin minkum, wan leen ne seen liggéey bi sànku leen ko. Defe naa liggéey boobu sax roganaat la ba ci barkeb liggéey booba jamono mujj yi gis nañ ne bindal nañu sëriñ bi benn ab kaamil ci benn bis, nga xam ne loolu itam ba tey taarix saxalagul ku ko am ci alquran ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi itam fonkoon alquran lool te màggal ko. Dégg nga sëriñ Abdou Lahad mu ne daawul nangoo ci loxoom lu dul alquran, laneen loo ko mas a jox tegal foofu la lay wax. Loolu it di wane nu sëriñ bi fonke alquran, ndax dafa fekk alquran ñi ko yoroon booba daan ko foyee, daan ci rëbb àdduna, di ci wut alale àdduna. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem di tari alquran di ci ngoro ay soxna. Loolu lépp dañ ko daa def di ko foyee alquran. Sëriñ bi foofu la ko fekk, jëlee ko foofu nekk, yóbbu ko fa nga xam ne fara wala nekk. Wana ne alquran du nga dib téere ni ko sunu borom waxe, kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu. Sëriñ bi wana na itam alquran téere yi sunu borom wàcc bari nañu, niñ ko jàngalee ci tawxiid mat na 104 téere. Mu ne waaye mboolem la sunu borom teqale woon ca téere yooyu, lu mel ne injil am lu fa ne, zabuur, tawrat ak téere yépp, sunu borom dafa jël lépp nag dajalewaat ko ci alquran. Xaasa kitaabuhu jamia maftaraq min kutbi man madaw bayaanan qad faraq qad faraq. Kon alquran téere la boo xam dafa ñëw mel ne luy résumé mboolem téere yi ko jiitu. Sëñ Tuubaa wane ne alquran mooy njub gi nga xam ne itam nit ki munta jaar fenn ba jub te jaarul ci alquran. Nee na alquran mooy yoonu jub bi nga xam ne itam moom dong moo la mën a muy ak mucc akuk texe ëllëg. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko.
Ndax li nga xam ne moom la làmboo ci tere Yàlla yi, digle Yàlla yi ak tereem, ak tëkku yi ak dige yi. Ni mu ko waxee, wa huwa alhuda wassiraatu almustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawati amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad uthbitat fihi irshaadan li xayrati. Kon wane na ne alquran dong nga mën a jaar ba jub, alquran dong it moo la mën a may ak mucc, moo la mën a may texek ëllëg itam.
Mu wax ne ba ci at mi mu fi mujj jóge, at mi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jóge, mu ne Jibril dikkal na ko ñaari yoon di ko nafaral alquran. Loolu di wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu daan sonne ci alquran. Waaye ni ki noonu saxaaba yi, kenn ku nekk saxaaba yi radiyallahu anhum, ñoom itam dafa mel ne ñoom itam dañ daan rawante ci wattu alquran, dañ ci daan ëpplante. Loolu ba nga xam ne boo masaana ñëw ci seen dëkkuwaay ci Makka, boo ñëwee ci seen dëkkuwaay da ngay ci guddi da ngay dégg seen biir kër yi ni muy riire, ni muy yëngoo, ngir lan? Ngir ni ñuy jànge alquran, fanaane ko naafila ci guddi gi di ko jàng. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan xër lool sax ci diglu saxaaba yi ñuy jàng. Mas naa wax kenn ci saxaaba yi muy Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ne ko jàngal ma alquran ma dégg. Mu ne ko ndax damay jàng alquran ci sa kanam yow mi nga xam ne ci yow lañ ko wàcce? Mu ne ko dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Ibnu Mas'ud commencé di jàng jàng ba egsi ci aaya bi suñ borom di wax ne fa kayfa isa jihna min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yonent bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doy na, mën ngaa taxaw. Ibnu Mas'ud nee na bi ma gestoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jooy ba ay rangoñam sotti ko ci suuf ngir neexitu njànginu alquran bi. Loolu di wane ne ñoom ñi daal son la. Waaye lim nañ ci saxaaba yi, ci muhaajiroona yi ak ansaar yi, ñu bari ñoo xam ne dañoo wattu woon alquran ci jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci ñi ñuy tuddee alxulafaawu ar-rashidoon, mooy Abubakar, Omar, Usmaan, ñoom ñëpp wattu nañ alquran, ak Saxd ak Ibnu Mas'ud ak Husayfa ak Salim ak ku ñuy wax Abu Hurayra ak Omar ak Usmaan ak Omar ibnul As ak Abdullah ibnu Omar, mooy doom la ci Omar ibnul As moom ma wax, ak Muawiya ak Abdullah Ibnu Subayr ak ñu baree bare ci saxaaba yi ci muhaajiroona yi mokk nañ. Ñi ngi noonu ci ansaar yi bari nañ ci fekk ñu bari ñu leen di lim ñoo xam ne wattu woon nañ alquran. Dañ ci daan sonn, alquran jaral leen lu ne, nga xam ne dañ daan fanaanee taxaw guddi di naafila alquran, bëccëg gi noonu dañ daan yendoo jàng alquran. Noonu lañ sonne woon ci alquran ba li ñëw ci seen ginnaaw muy taabi'oona yi, xam ne xeeti xam-xam yu bare bari ci alquran ci ñoom la bàyyi ko, gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw saxaaba yi, gannaaw taabixoona yi. Xeeti xam-xam yu baree bari tey, xulumul quran, qiraat yeeg niñ ko war a bindeeg xawaaxit yi ñu ci tër, usool yeeg yooyu yëpp ci gannaaw yonente bi la ak gannaaw saxaaba yi ci la amee. Kon loolu day wane ne ñoom sonn guñ daan sonn ci alquran ba ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba mu egsi ci moom. Ndax nit ñu baax ñi ñi fi mas a jaar ñëpp dañoo naka jekk dañ daan xam ne dañoo teeloon a xam ne nit munta àgg ci Yàlla lu dul mu teg tànkam ci alquran. Moo tax ku fi mas a jaar rek nit ku baax jël nga alquran def ko ci sa kanam. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xamee woon, ni ko Sëriñ Abo waxee léegi.
Noonu la sëñ bi yóbbaale murid yi ci yu bari, lu mel ne salaatu ala nabi masalan, julli ci yonent bi. Fi ne mën ngaa dogu ci ne murid yi ñoo ëpp lu ñuy julli ci yonent bi ci mboolem jullit ñi. Ndax lan? Sëñ Bachir wax na ci téere bi ne sëriñ bi moo ëpp lum julli ci yonent bi ci téere yi mu bind te xasaayid yi. Te xasaayid yooyu nga xool ni ko murid yi di def ana layli wa tarafa nahar, duñ ci jóg benn yoon guddeeg bëccëg. Kon loolu itam sëriñ bi da leen ca yóbbaale. Ni mu leen yóbbaale ci pas-pas, nga xam ne murid gi fa mu tàmbalee, ci misaal jumaay njaareem ji nga xam ne ba fi mu ne nii jamono weesoogu ko, jamono yi ko murid yi tabaxee nga xam ne kenn xamul kañ la, fii ne daanaka mën na 100 at mën nga ne, ndax xel sa Chine lañ ko tàmbali, xel sa Chine du sori 1917 18 ci lañ ko tàmbali ca njaareem. Nga xool jumaay Tuubaa ji itam ak raay bii niñ ko gase njaareem ba indi ko Tuubaa, lépp murid yi def ko, ak jumaa ji ak jamono ju naqare jañ ko tabaxee, lépp seen pasub sëriñ boobu lañ doon. Moo tax sëriñ bi da leen di yóbbaale. Dafa mel ne loolu la sëñ Bay Jaxate doon junju Ca waayam wu am solo woowu, jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen di ndam tey ak ëllëg. Loolu sëriñ bi da leen di yóbbaale moo tax. Noonu nag la leen yóbbaale ci alquran. Noonu yi ma wax léegi nga xam ne ni la ci meloon moo leen da leen ca yóbbaale ba ñoom it ñu àgg ci alquran foo xam ne ku taxaw seetlu da nga xam ne ñu baree bari àgguñ fa, mooy murit yi. Sëñ bi moo leen ca soññ, moo leen daa sëñ bi daf daan jàngulu alquran di ko bindulu. Ba muy nekkee Daarul Mannaan, bi mu jógee ci géej gi rek, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ci Daarul Mannaan gii nga xam ne demagul gànnaar booba, taxawal na fi ñu jàng alquran yoo xam ne bëccëg bi dañ koy jàng, ba guddee ñu koy tari ndax day lëndëm. Noonu la wéyal ba dem demee njaareem nag, dafa taxawal daaray kaamil, wut mbooloo moo xam ne seen yitte yépp ci loolu lañ koy def. Saa buñ jullee suba, sëñ Mat Lamin nee na ñu jàng ñaari kaamil, buñ jullee tisbaar jàng benn kaamil, buñ jullee takkusaan jàng benn kaamil. Mu ne sirru bi ne ci loolu, mu ne secret bi day mel ne sëñ bi daa jublu waxtu julli wu ne ànd akub kaamil, nga xam ne ñeenti kaamil yi bëccëg yi mooy ñeenti waxtu yi, muy suba, tisbaar, takkusaan, timis. Mu ne buñ demee ba guddig àjjuma nag dañuy jàng juróom-ñaari kaamil. Mu ne juróom-ñaari kaamil day mel ne mooy juróom-ñaari gée yi ci semaine bi, ndax booba waxtu gée day guddi te booba jumtukaay leer yi amagut. Kon ba loolu ba fi mu ne nii muy wéy ci murit gi. Kon sëñ bi noonu la daa jàngaloo, waaye it noonu la ko daa bindloo. Sëñ Mat Lamin nee na képp ku wattu alquran te mën a bind, waxtu wu ne yaa ngi bind, bu noppi rek nga dal baneen. Sëñ booleeg da koy jënd itam, nga xam ne naar yi fu ne lañuy jógee di bindi kaamil di ko indil, ñii di ci sàkku ngërëmam ngir mbégam mu nekk ci alquran, ñii di ci wut am koom ngir xaalis ba mu cay def te mënuñu koo am faneen. Moo tax am na benn naaru gànnaar boo xam ne waxoon na ci ne boroom xaalis bu naayee jënd sama kaamil du ma ko faale ndax Sëriñ Tuubaa. Maa in ubali ida ma danna dul maali anni bi ujrati xattal mushafil aali. Kon noonu la sëriñ bi daa meloon ci alquran. Kon loolu moo ci soññ murit yi, moo leen koy jàngaloo itam. Ni ma ko waxee léegi ci bayit woowu, kullu muridin bi yeluudu, wax na fa te na adim tilaawata min al kitaabi walaw thalathatan min al ahzabi. Noonu it la taxawaloon ay daara, daaray alquran yuy jàngale. Bokk na ca daara ju jëkk ca muy daarul alimil xabir di ndaam, teg fa sëriñ Ndaam Abdourahman Lo muy jàngale. Nga xam ne fii ci Touba, Touba ju jëkk ja la tàmbalee woon, wasachi boobu mu fi ñëw ba bàyyi sachi, ci la fa jógee dem Jolof. Ba mu demee Jolof itam daara ja day wii Jolof sax day mel ne sëñ bi daara la ko defoon. Wax na gisaawu Shakoor boobu ne wane na ci ne ba muy taseeg ndawul tubaab ba, wala qiitu wazirahu alladi jamaa jayshahu ila daari l mabniyati lit taallumi wa taalim, noonu la ko waxee. Kon dafa mel ne daara la defoon Mbàkke Bari, ndax nee na jàng ak jàngale moo taxoon mu sanc ko. Bi sëñ bi demee ci géej gi dem, sëñ Daam dafa wéyal liggéey bi, jàngale alquran. Sëñ Bachiru nee na ñu baree bari ci ñu tolloon ci dal juróom-ñaari ati sëñ bi géej gi ci lañ mokkal alquran. Bi sëñ bi del si fekk nañu mokkal, te ña ca jiitu mooy waa kër yi boppam yi nga xam ne ñoom ñëpp booba toll nañ ci ati dal. Mu ne bi mu daateen ñëw mokkal nañu lépp di liggéeyu sëñ Daam moomu. Di daara ju mag joo xam ne am 40, sëñ Basiiru nee na 40 at ju topp mi ngi koy jàngale alquran. Te ba muy wax loolu nee na amo jan si lay wax loolu. Te sëñ Daam dundaan na fi lu jóge 10 at, ndax 43 la fi jógee, 1943, lépp mu nekk ci liggéeyal alquran. Kon murid yi ak alquran itam lu ci lu loolu firnde la ci. Defe naa lu mel noonu taarix saxalagut fu mu am fudul ci kër Serigne Touba gii di yoonu murid. Kon loolu itam mën naa dugg ci biir murid yi seen diggante ak alquran. Kon daal sëñ Touba yóbbaale na murid yi ci lépp, ni mel ci lépp lu baax daal nga xam ne kenn jotu ko ca, loolu la wàll murid yi ba kenn jotu leen ci lu baax. Bu ko defee xanaa ñu xam loolu nag, kon gën a téye liggéey bi, fas yéene mu bañ a laal suuf, ndax loolu rek moo doon liggéeyub sëriñ bi. Soññee na ca nee na wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi bila tanaayi, lépp luy génne ci làmmiñ nee na alquran moo ca gën, ànd ak di ko settantal sa kem kattan itam. Mu ne yemul nag ci jàng dong nag ak jaamu Yàlla ak settantal yemu, waaye da ngaa war di jëfee la ca biir. Mu ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastaamila, wàcceewu ko lu dul nag nga di ko jëfe. Kon la ca biir alquran itam nga di ko jàng di ko jëfe, Loolu itam li ko tax a jóg la bokk. Noo ngi bég lool di sant bu baax a baax, te xam naa tawfeex am na bu baax itam ci jotaay bi. Kon loolu it di mbég di tawfeex ju dolli ko jotaay bi. Ñoo ngi sant bu baax di bég sëñ Abo di ñaan lépp sëriñ bi nangu ko rek. Xam naa nag yaakaar naa duutoo wax dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye itam di leen ndokkeel, di rafetlu jataay bi, waaye itam di sant sëriñ bi bu baax a baax ci taxawu gi mu taxawu njaboot gi ba lépp lislaam ñu di ko saytul seen bopp. Yaakaar naa ku déglu waxtaan wu njëkk wi nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha def na ko, ñu mën koo tënk rek ci ñetti tomb. Ba ci jëkk mooy doon go alquran doon kéemaan. Loolu des na ci déggee kon gëdd gi nga xamante ne alquran am na ko ak wàccuwaay bi nga xamante ne alquran am na ko. Ndax ba sunu borom subhanahu wa taala waxee yéefar yi, mu jaare ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen su fekkente ne bii man ngeen ko wala man ngeen lu mel ni moom, def leen wenn saar wu bàyyi ko ci lu mel ni moom, da leen caa tegal ne du ngeen ko def ba faw. Te ñoom day weddi yonent bi rek moo leen ñoroon. Su fekkoon ne mënoon nañ ko konoon ñu def ko, ndax lu wedde ak yonentam dañ ci daan xëy di ko gëstu ba ngoon. Ba fii nu toll itam gisaguñu kenn ko def aw saar wala ab aaya bu mel noonee. Kon loolu jox na alxuraan dayoo bu mag a mag. Ñaareel ba ci li sëriñ bi wax muy tur yi nga xamante ne moom la ko sunu borom jox ak melokaan yi nga xam ne moom la ko jox. Loolu dana tax ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ñaari tur yi nga xamante ne ñoom la gën a siiwee. Te benn ba mooy alquran, bi ci des de alkitab. Alquran li muy tekki mooy lu ñuy jàng, alkitab li muy tekki mooy ab téere. Kon warees na cee dégg ne des ko war di jàng ba noppi di ko bind. Ñaar yooyu itam mooy tax mu des fi. Li nga xamante ne moom la sëriñ bi tëjee waxtaan wi itam, te mooy tomb bi nga xam ne moom la mujjee, mooy ngëneel li nga xamante ne jàng gi am na ko ak ngëneel li nga xamante ne bii maanaam déglu gi am na ko. Loolu yi nag kon mooy wane ne alquranul karim jàng gi, ginnaaw bu ñu xamee dayo ba noppi, jàng gi ak bind gi warees na cee jàpp. Jàpp gi mooy di ko déglu ak itam di ko jàng, waaye itam jàpp gi bokk na ci jàppale ñi nga xamante ne bii ñoo koy jàng ak a jàngale ba ñu mën a toog di ko jàng ak a jàngale ba ñu mën koo déglu. Ndax su fekkente ne maanaam mënuñoo toog di ko jàng ak a jàngale, su boobaa déglu ga du am, te loolu lay tax ñu di ko def, loola mooy nit ñi dugal seen loxo. Gis nañu fii itam ni nga xamante ne noonu la mel muy Tuubaa gi, li fi nekk ci ay daara kenn xamul nu mu toll, te daara yépp dañuy jàngale te Yàlla rek tax. Kadalika fépp foo xamante ne mas na faa nekk rek, loolee mooy li nga xamante ne moo koy wër. Niki noonu itam ak njabootam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu, gis nañu ni mu ràññee ko woon ci alxuraanul karim, nga xam ne ni mu meloon ci alxuraan, gisuñu kenn koo xam ne alxuraan juboo na la noonu nga di ko waxee ni nga ko bëggee. Aaye boo wax boo koy firi moroomam nga koy firee, loo xamante ne kii dégg lu mu jàng-jàng danaan lii nu ma defoon ba gisuma ko. Ba tey jii ma nga ne ñu denc ca biir, mu dëkkaale ak alxuraan ca biir daaray kaamil. Kon loolu doy na sëkk firnde ci loolu. Lim nañ ci daara yi nga xamante ne bii mooy Poroxaan, nga xam ne ba ñu ko sancee yàggut, ñu wax ne 100 donga ak 60 mokkal nañ fa alxuraanul karim. Waaye ñu man cee boole itam daara yee nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké sancoon muy Xelkom. An ayu bis bi nga xam ne ci la fi Serigne Saliou bàyyi ko, ayu bis boobu jébbal nañu Serigne Cheikh Saliou 500 kaamil ak 55 yoo xam ne ci daara yi lañ ko bindee, te ci benn ayu bis boobee lañ ko jox. Kon xam naa ne waxtaan wi dañ koy yemale foofu rek.
Mooy buumug Yàlla gu dëgër gi, mooy leerug Yàlla gu leer gi, mooy saafara si nga xam ne mooy solution ci problème yépp, mooy mucc gi nga xam ne ku ci jàppandu buum goo xam ne ku ci jàpp du dëgg mukk, mooy yoon wu jub bi nga xam ne amul fenn fu mu dëng wala mu jàng fa. Daal ne ko mooy loo xam ne jamono jooja luñ ko kontur kontur ak luñ ko xeex xeex day gën a dëgër. Mooy li nga xam ne jinn yi jommalaati sax alxuraan jooju moo leen jommal booba baax. Ndax gis nga jinn yi li ñu wax inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Kon jinn yi jommale alxuraan moo leen jommal. Mu wax ne bu boobaa kuy wax te teg ko ci alxuraan li muy wax dëgg la, kuy jëf te teg ko ci alxuraan li muy jëf de dana am ak fay, ku ci jàpp da nga mucc, da nga teg ci yoon wi gën a jub. Mu mel ni Sëñ Tuubaa nag loolu rek la dikk kon nekk ci, ndax moom daa ñëw ne massaktu bil kitaabi za iqaama li wajhi salaata bi istiqaama, wax ne maasikan bil kitaabi maska daririn Bi yadil xaaidil bashiril mu'ini. Daa ñëw rek gannaaw yonent bi nee na jamono jooju alxuraan ngay jàpp mucc, mu ñëw jàpp ko jàppin woo xam ne ni gumba di jàppe ci yetu ki koy wammat, du raf du yolomal, noonu la Sëriñ Tuubaa jàppe woon alxuraan. Noonu tamit la ko jàppee loo mboolem ko aju ci moom, ndax ko aju ci moom sart la ci yow nga jàng alxuraan di ko jëfe. Sëriñ Abo wax na ko léegi, kullu muridin bi yeloo su fal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xadru sim. Kon mu mel ni te ama taalluqu fa bimtisaali, aju Sëriñ Tuubaa moom mooy topp ndigalam bàyyi ay tereem. Kon loolu ñu fàttaliwaat ci taalibe yi bu baax, xam ne benn taalibe murit bu sañaa ñàkk mën a jàng alxuraan wërta mën a am, ndax sart la. Wérdul maxuus bi nga xam ne sëriñ bi da ko digaloon képp ku aju ci moom, muy góor muy jigéen, li fekk yaa ngi dund, nee na sart la ci bala nga koo def nga jàng alxuraan, wala ci bis bi bul ci jëlal jàng alxuraan. Beneen hadis bi may jeexalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko Xusayfata, waxoon ko ne mujjug jamono tàqalikoo day bari ak wuute day bari, comme suñu jamono ji nii mu demee. Mu laaj ko ne ko boo boobaa loo may wax loo xam ne moom laay jàpp mu génn ma ca? Mu ne ko xanaa jàng alxuraan ak di ko jëfe. Kon mu mel ni Sëriñ Tuubaa lool rek la dikke woon, jàngale alxuraan ak di ko jëfe. Ndax at tarbiyatu bil himmati bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal, fekkoon na fi ñu jàng alxuraan, waaye yitte mooy tax a mën a jëfe alxuraan. Yitte jooju nag moom manqué woon, moo tax yonent bi na ko moom ngay mottali. Kon moo tax sëriñ bi ñëw di yar nit ñi ci yitte ba alxuraan ñu koy mën a jëfe. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon Xusayfata na ko alxuraan rek ngay mën a jàpp boobaa di ko jëfe, mën a mucc ci jamono joojee. Anas ibnu Malik net dina jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne sama xeet yi li ñu def ci lu baax lépp suñ borom wan na ma ak payam, ba ci ab taq-taq boo gis ci jàkk ji sax nga génne ko la la ci yàlla lay fayee. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom wan na ko ko. Waaye nee na lam gis ne moo gën a rëy ak pay, gën a màgg ak pay, mooy alxuraan. Ci toppatoo ko ak def ci saw ñaq ak jàng ko ak lu ca jëm. Waaye wan nañ ko keroog ne li gën a màgg ci bàkkaar bu nit di toggoo mooy sàggane alxuraan wala woyofal ko wala lu ca jëm. Loolu kon moo tax Sëriñ Tuubaa teg fi mu tegoon alxuraan, ñooñ alxuraan mu teg leen fi mu leen tegoon. Wax nañ ko léegi ni ko suñu ëbboo waxee, ni mu rawe rek ni la murid tamit rawe ci alxuraan. Tudd nañ fi léegi daara yi Maam Jaara ji ci Poroxaan, Sëriñ Maxtaar indi na daara yi Sëriñ Saaliw xel kom ak ya ko jiitu, daara yi Sëriñ Mor May Siise, daara yi Sëriñ Malick Jëng ji wattu junni mat 339. Moom Sëriñ Malick Jëng képp mokkal loo na ci alxuraan 339. Kër Sëriñ Son bi moom li fi mokkale mëne su koo nettali. Kon loolu lépp di loo xam ne yoonu murit mooy cosaanam ak alxuraan. Jamono ji nag cosaan dafa am solo, ñu tënk jàppaat suñ cosaan bu baax. Arab yi dañ daan wax bu yàgg naan man xorimal usul, man dayaal usul xorimal wusul. Cosaan ku ko sàggane àgg fa nga jëm dana la jafe. Yoonu murit nag cosaanam ni ko suñu ëbboo waxee mooy kenn ku nekk def ne alxuraan fardu ayni la ci yow. Musuñu am suñ mag ñi kenn ku ko jàpp wut fardu ayni, fardu kifaaya la. Waaye ni sëriñ bi di rawee ak maalam yaxusu saalixoona xabli yi muy wax, nga xam leen lu nekk day bëgg defe ko na ko kenn mës a defee, tax ne alxuraan wattu ko daa doon fardu kifaaya, waaye moom daa ñëw def ko fardu ayni, def loo ko taalibe yi fardu ayni. Loolu kon mooy cosaanul yoon wi. Ñu xam ne luñ mën a xam baax na, waaye nañ jàpp cosaan loolu di ko jiital. Mu jiitu boo boobaa dara mënatu koo yëngal, ndax jamono ji ñuy wax xew-xewi jamono, xam-xami jamono jeeg yeewut ak jamono jeeg yépp mag ñee ñu ko gënoon def fuuf, waaye alxuraan ji ko téye moo tax dara mënu caa feeñ wala dara mën leen caa faayloo dara. Loolu itam mooy suñ cosaan ñu bàyyi.
Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan lépp lu ñu fi wax suñu boroom nangu ko, dëppale ko ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi ñu liggéeyal.